Mais nag warul excessif. Population bi moo tax ma ne instant bi ñoom ñi ngi enjoy, population bi di jooy.
Changement yi nga xamante ni ñu ngi koy def.
Y a pas de changement.
Ah.
C'est très difficile.
Kii nga xamante ni jalon yi nga xamante ni peut-être nag Djibril ñu ngi koy teg quand même par rapport ci wàññite bi, ah, muy carburant bi, wàññite li nga xamante ni moom moo di ceeb beeg yu ni mel.
Xam nga tey jii cours pétrole bi, baril bi bu wàññeekoo.
Pourquoi ngeen bëgg a jël lépp wekk ko foofu? War a mën a reconnaître ni c'est l'État qui est en train de faire des efforts
man dama ne bu fekkoon ne tey jii dañoo nekkoon tey si état buy liggéeyal Sénégal, essence bi bu wàññeekoo war na àgg ba 820 comme Côte d'Ivoire. Bu ceeb bi wàññeekoo, ceeb bi mën na jógee 15 000 wala kii dem ba 10 000. Bu doon état bu doon liggéey la te dugg ñu seen caaxaan yi ak seen wax yooyu, ay dette cachée, ay chiffres yu erroné, ay bu jaaree nii ak yooyu, buñ ci duggul woon, kon tey ji réew mi neex na. Bu ñu gëmoon la continuité de l'état, gëm ni carrément xeex politique dafa am fu muy yem, boo accès di nga fi fekk yenn yi dinaa jë. Bu gëmoon ni man li may wax ma c'est gëm ni xeexu politique dafa am fu muy yem, am projet wala programme, parce que projet lañ doon wax ni am projet bu clair pour le Sénégal, kon tey jii lépp gën na allégé. Kon tey jii fête baa ngi nii, doo ko sentir sax. Sénégal da nga daan sentir fête, équipe nationale mi ngi football, nit ñi sax duñu jubilé. Sénégal gagné na, tàccu leen def toogaat, parce que ku nekk yaa ngi xalaat noo mën a amee dara. Bu ñu jógee naan toog muy dox, toog muy dox kay, ñoom ñoo ko féetewoo, parce que ñoom ñi ànd ak ñoom ñi si bëri amuñu métier, amuñu xam-xam. Ñi ànd ak ñoom ñi si bëree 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 bëri, li ñuy yaakaaroon mooy bu ñu accès àjjana lañ jëm. Léegi àjjana jooju nag moo commencé nax saay. Moo tax nag moo wax la ne la digaate naam baax na, waaye dige loo mën. Mais ñoom bañ toogee ba léegi, gis nga ni li ñu wax dara mënu ko, dara soppeekoogul. Lu soppeeku mooy ay tuuti ngay wàññi def ko. Booy lebi sax, ñoom bu ñuy lebi sax sabar lañ koy def, sabar. Yow yaa ngi lebi, war a xalaat nooy fayee.
Ci loolu laa bëgg a ñëw.
Sabar lañ koy def.
Ci loolu laa bëgg a ñëw, muy emprunt obligataire wala sax mën nañu wax ne APE 4, ndax bi mooy quatrième fois ñuy def li nga xamante ni moom moo di appel à l'épargne bi nga xamante ni door nañ ko. Ñu defoon échéance bi nag le 22. Yóbbu ko ba le 26. Mais am nañ lu ëpp loolu parce que 400 milliards la ñu laajte woon, ils ont plus de 560 milliards.
Dañoo prolongé après, dañ ko prolongé.
Ba le 26.
Waaw, dañ ko prolongé après.
Waaw.
Bu njëkk daaw ñu prolongé.
Non, da daan échéance bi da daan jàll avant.
Man de Man de, pour man, booy lebi da ngay jooy fay bi, loolu laa yaakaaroon. Mais Sénégal de laa gis depuis arrivé wu le gouvernement de Pastef, bu ñuy lebi dañuy kontaan.
Mais jàppoon ni dañu nekk di ñu ngi am maanaam porox ndoll par rapport à la situation, parce que ba léegi nii, bientôt 2 ans.
Xam nga.
FMI dugalul loxoom par rapport ak nouveau programme bi ñu ko présenté, du Banque mondiale, du fenn, mais teewul ils font des efforts, ah, pour fay li nga xamante ni moom moo di salaire et d'ailleurs di sax di wàññi li nga xamante ni moom moo di dund gi quand même.
Pour man Pour man, un bon gestionnaire bu nu dénk. Pour man, boo lebee dafa war a doon ay investissement yoo xam ne day indi après retour sur investissement ba nga mën a fay say bor. Pour man, bu fekkee nag dañuy leb pour fay ay salaire wala leb pour fay ay bor, nañu xam ni Sénégal moom ci fi mu jëm baaxul. Man, pour man, booy def ay emprunt obligataire, objectif bi dëgg dëgg dëgg, c'est des options, des projets et des programmes yoo xam ne fa nga koy miser. Quatre nga wax, moins de 2 ans, quatre ñaata milliards? Mais est-ce que génne lañu bulletin trajectoire u leb boobu, ak taux de pourcentage yooyu, ak lu muy générer, ak la durée? Est-ce que gouvernement yi fi nekkoon daanaan def loolu? C'est-à-dire que il faut prévenir. Booy gouverner da ngay prévoir. C'est-à-dire que man d'accord naa ci état day leb, waaye nag buy leb dafa war a doon ci ay fànn yoo xam ne ay secteur porteur la ko war a dugal.
Et pourtant c'est ça qu'ils ont annoncé quand même.
Mais attends, si
Ah, secteur yi mu nekk agriculture, affaire énergie.
Xam nga xam nga sànq da nga Non, bu fekkee ne kaay ma wax la benn affaire, dafa am projet ak programme yoo xam ne c'est des partenariats.
Ah, ci loolu yëpp wax nañ ni carrément.
Parce que da nga koy lancer, ay partenaires ñëw, moo lay wan ne que kon amuñu projet, amuñu programme, xamuñu sax luy loolu. Un gouvernement bu préparé tey jii, supposons benn programme de gouvernance d'ici 50 ans, comme ñu d'ici 2050, il y a des projets yu si nekk. War nañ mën a créer benn groupe consultatif ou bien des groupes yoo xam ne bailleurs yi dañuy ñëw, ñu génnee les projets, bailleurs yi listé. Bu ñu amee ces attentes de financement yooyu, ñooy financer les programmes. Dootu jarati ñuy dem tuuti ay AP wala di dugg ci Banque mondiale, ma si FMI, Fonds monétaire yi ak ay kii, mooy le système de Bretton Woods. Macky Sall bi mu toogee pendant 12 ans yi, li mu jël ci ñoom bariwul. FMI li mu ko jàppale bariwul.
Force Covid, fonds Covid yi la ko jàppale 700 milliards. Li si des yëpp matu sax li ñu ko jàppalee. Mais gars yi sax ñu ngi naan li gars yi yaakaar sax matu ko. Mais lu mu doon def, parce que dafa amoon benn projet ak programme, des projets très structurants, mu dem présenter ko au bailleur, bailleur yi ñëw financé ko. Moo ko indil mu mën a créer le PUDC bay defar ay piste ak ay yooyu, defar BRT, defar TER, defar yooyu yëpp. Mu am ay kii. Man pour man foofu laa leen di xaar. Mais yow nga ne yow da ngay dem di lebi, emprunt yi naam da nga koy jël, mais boo koy jël pour fàtt dara la, mais bu baree baaxul. Parce que ñaata le taux d'endettement si liñ jël si APE yi ñaata la? Parce que ñun il faut que ñu laaj le bulletin statistique de la dette. Il faut que ñu jox ñu ko, ñu war ñu ko li ana yooyu, parce que dañ ko war a publier. Yooyu war nañ génne ñu xam ah ñoom diggante 2024 ba léegi ñaata lan leb.
Ak fan
encours de la dette bi fan lañ ko dugal.
Waaw, lan mooy retombées yi.
Et puis y a des rapports yoo xam ne Cour des comptes war na ko def, publier ko, mooy rapport 2024 2025. Il faut que ñu xaar rapport yooyu ba xam lu ñu ci wax. Le rôle de l'OFNAC, parce que Cour de contrôle yi war nañoo liggéey. Comme dañ ne woon IGE duñ ko téye, day évaluer, IGE war nañ ko bàyyi mu évaluer. Moo tax ma ne leen di nga yuuxu parfois, xam nga dañoo yuuxu yuuxu yuuxu, damay ragal ni yuuxu yi mujj ji si ñoom.
Ah bon?
Man lu ma leen di wax ñu moytu, c'est-à-dire que booy changer le système da ngay demee ak nànk. Gis nga tey da ngay saaga FMI tey, bu subaa nga ne ko na nga baaral, na nga gaawal, bu gannaaw subaa nga taxaw. Mais c'est tintamarre politique dafa war a jeex. Xam lan la war a def? Dañoo war a nekk dans le temps de l'action pour gouverner. Man li ma gisoon mooy bu doon man tey maa nekk au pouvoir, bu ma ñëwee lépp luy toucher les finances publiques du ma si communiquer. Dinaa bàyyi pendant les.
Et pourtant dañuy wax ni dañoo ñëw wax pour wax sénégalais yi dëgg. Duñu am Nëbbantu ak ñoom.
Est-ce que dëgg lañu wax? Léegi
dañuy jouer la carte de la transparence.
Mais léegi dette cachée bii ñu bañ ko wax, léegi dañuy wax ne ñoom nee na ko wax ñu dóor la ci kaso bi. Dette cachée boobu léegi ana rapport bi firndeel ni dette cachée am na? Bu fekkee ne li ngay wax ni du amul détournement, lu dafa jar wax, amul sàcc. Mais état ñoom état du état day toll, mais la dette contingente day toll moment boo xam ne surtout bu ay crise amee, ay catastrophe am, y a des mécanismes que l'état moom lay def pour am xaalis. Ni ngay wutee baatin la, du saayir. Bu fekkee ne yow ni ngay wut ñoom tey jii ni am na wut yoo xam ne da état bi da ko soxla xaalis. Da ngay jékki-jékki rek ne tel ne ko tel si bi, mais état dafa mbóot. Li tax ñu naan les secrets d'état mooy mbóotu état bu demee ba xaawee ko, crise d'autorité ba muy wax mooy am. Mooy d'abord que lu fanaan ci biir kër gi yeewoo ci mbedd mi. Loolu nag doxalum réew da nga koy tënk ci noppi. Moom laay wax sànq, il faut le silence. Il faut beaucoup travailler. Keroog sa président mi ngi koy wax, maa ngi dégg mu naan il faut travailler, toujours travailler et encore travailler comme Abdoulaye Wade.
D'accord, mais est-ce que
peu, mais ñii wax ji lañ jiital que liggéey bi.
Mais est-ce que du tamit dañu dem ba comprendre loolu nii, temps bi, le temps est compté, li ci des bëriwul, ba tax tey ji on a vu hier El Malick ci cérémonie dédicace bu Diallo bi ñu doon def démb, mu wax de instant bi ni dañu war a def li nga xamante ni moom moo di réconciliation, waaye aussi tamit booloo pour jëm ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Certes pour politique kii la, mais dafa am benn temps boo xamante ni il faut ñu wan Sénégalais yi réalisation yi nga xamante ni ñoom loolee la ñuy xaarandi ci ñoom d'ici 2025.
Moom kon mu ngi koy doog a xam. Bi mu toogee bi léegi mu ngi koy doog a xam.
Pourquoi nga wax
C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne man na ma franchement parler am na bugguma di sori si moom. Parce que xam nga li tax?
Président de l'Assemblée.
Parce que xam nga dafa am moom institution bi mu yor. Moom dafa war a évaluer les politiques publiques. Loi de règlement da ko war di exiger ñu koy def. Moom bu ñu la falee, gis nga, il faut que suñu réew yi ñu defaraat les institutions. Ñu bañ a def nit bu ñu la falee da ngay complexe topp benn nit, def comme tubaab yi. Tubaab yi amul complexe. A A la, B B la. Bu doxul da ngay toog assemblée ni lii doxul. Boo demee tey assemblée France wala nga dem Sénat Amérique, da ngay sentir que vous avez des députés, des sénateurs. Mais en Afrique, vous ne vous sentez que des gens yoo xam ne c'est comme chambre d'enrichissement. C'est-à-dire que il faut que ñu xam lan mooy rôle le contrôle parlementaire et tamit la communication boo nekkee président assemblée. C'est-à-dire que à chaque fois bu ñu communiquer rek, yenn saa yow da ngay am gàcce ruus. Dañu nekk ci réew yoo xam ne dañu nekk réew yoo xam ne dañ leen a considérer réew yi gën a ndóol.
fay am Gàcce rus comme nan?
Mooy seen communication day jàll de côté. Li li askan bi soxla dëgg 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 si ñoom du wax.
Par rapport ak communication bi mu def démb nag. Mooy les actions.
Des actions. 2 ans nga koy wax, war nga mën a noppi nag, jëm nag liggéey ba dem. Pour man ñoo xam nga ñan ñoo waroon moomee wax ji mooy kujje gi.
L'opposition.
Mais fii dañoo gis ni daa mel ni kujje gi ñoom ñoo yor nguur gi, ñoom ñooy kujje gi. Ñoom dem nañ sax ñoo remplacer kujje gi, dem ba nekk kujje gi. Bëgg nekkaat ñuy gouverner. Loolu mënul dox. Man li ma leen di conseiller mooy Am na yenn yoo xam ne waruñu si dugg. Ñoom lu ñu war a def mooy concentré wu pour joxe des résultats. Ces résultats là ñoom moom moo leen di justifier demain. Mais ñoom ils connaissent, parce que ñu si bari dañu xam ni am nañ sax ñoo xam ne dañuy foo seen biir naan Sénégalais yi waa ji lañ bëgg, luñ mënti def tamit. Bu waa ji waxee rek ñu topp ko. Bu gars yi xooluñu lu muy def ak, mais loolu c'est dangereux. Bu demee ba réew ay nit sax, même bu waa ji bu fekkee ne ñoom àndal sax mën nañoo am ñoo xam ne dañuy tappale, parce que en termes de gouvernance du ñëpp a baax.
Dëgg la.
Day am ñoo xam ne dañuy baax, gëm liggéey bi, gëm réussir, am ñoo xam ne seen bopp rek lañ fay nekkal. Parce que administ moo demee noonu, nit ñi ñoo demee noonu.
Du ñàkk.
Bëgg nag dafa am limite, parce que nit bu ñu la yónnee yàkkamti la, loo war a def yónnenti ba nga def ko ba mu ñoŋ la ngay jënd, nga jënd leen te ñëw indi leen. Mais pas ñu yónni la ba pare nga wékku ne man lu ma def baax na. Loolu du réew ñun. Xam nga fan, c'est dommage en Afrique. Man je vois que ni l'Afrique, xam nga ñun lu ñu war, lan la war a def option. Les tenants du pouvoir mooy lan laa fi bàyyi. Parce que boo demee France, président bu ñëw di nga ne kat def na fi lii.
Pour que bu keneen ñëwee sama ginnaaw
Boo demee France di nga reconnaître que ni bu dee sur le plan éducation. Et ak si yenn plan yi. Bu dee éducation di nga fi référé wu Mitterrand. Bu dee tey jii ay infrastructure ak la modernisation, même nga dem sax si terme hermétique nucléaire, da ngay reconnaître Chirac. Bu dee diplomatie bu ñàng ak yooyu, nga reconnaître Sarkozy, même bu gouvernance musuma si d'accord. Mais fexe na ba teg ko. Même bu dee sax ki mujj toog France sax, yaa ngi reconnaître nan lay coller les morceaux pour l'économie française bañ a effondre. Mais fii à chaque fois on est benn temps lay nekk, nan lañ mën a defante njuuñante ba pour future élection ñu toogaat conserver. Te toujours il faut que la conservation du pouvoir waru nekk suñu li ñuy xool. Lan lañ war a xool? La réussite en termes de dans tous les points. Économie boo xam ne jële woon nañ ko A, jëlee nañ ko B, nuñ koy yóbbee A. De taux d'endettement bi kat yemoon na fii, mais dinañ fexe ba wàccee ko. Nan lañuy def ba nekk benn modèle boo xam ne les agents de notation bu ñu ñëwee dañuy bokk si ñuy Mais bu fekkee ne yow da ngay ñëw
Mais Mais est-ce que du li ngay wax ni ci même ligne boobu noonu la El Malick doon waxee démb?
Non, xam nga
parce que bu demee ba ne on va réduire, comme na ko Macky Sall waxee woon, l'opposition à sa juste xawma lan.
Sa plus simple
expression. Alors est-ce que du bu fekkee ci noonu mu ko waxee woon, mu ne carrément on va pas le faire comme moom ni mu ko defee woon, mais ci ay action ak li nga xamante loolu la Sénégalais yi di xaarandi ci ñun, ci noonu yee lañ koy defee pour que Sénégalais yi gën ñu jox li nga xam moom moo di
Macky Sall dafa am lu ko rey, da koo wax ñoom ñu judd te ñoom duñu ay politique. Moom sax politicien la, mais ki jël Ki jël réew mi du politicien.
Kan mooy politicien?
Ak ki premier ministre am, parce que bokk ñu woon ci ay parti politique. Moom politicien parce que ànd na ak Ibrahima Fall, jot na bokk ci ay parti politique, moom xam na. Kooku ba mu koy wax moom temps loolu la gëmoon. Waaye kooku loo ko xas-xas, man xeex naa ko, mais fexe na ba tegal la BRT, tegal la TER, defal la PUDC, defal la ay piste, fexe ba énergie bi tey jii yi ngay wax yëpp, ay photovoltaïque yi ñuy wax. Énergie tey jii soft tout power bi ngay wax ak interconnexion, fexe na ba tegal la ko, tegal na la ay pan, tegal na lu lépp. Même ba mu koy wax moom mi ngi doon liggéey. Mais yow lépp looy def mooy yow wax rek. Gars yi dañoo war a noppi. Xam nga dama lay wax benn affaire fi ñu toll actuellement nii. Mooy ñoom faluñu leen pour ñuy rivalanteeg Macky Sall. Macky Sall temps est révolu.
Jeex na.
Temps wu Abdoulaye Wade est révolu, de Abdou Diouf que de Senghor. Ñoom seen temps lañ nekk. Xam nga temps bi lu mu war a doon? De l'action et des résultats. Maintenant c'est à nous maintenant. Moo tax toujours may wax ne booy fal da ngay fal ñoo xam ne am nañ vision, il connaît la chose étatique, ñoo xam ne am nañ option boo xam ne bu ñu jëlee, bu ñu jógee point A dina mën a dem point B ba dem point C ba àgg point D. Mooy les quatre axes. Parce que d'abord Sénégal li mu gën a soxla tey jii mooy d'abord ñu relancer. Donte am na lu fi ñi fi nekkoon ñëpp bàyyi, il faut nga nangul nit ki ñi fi nekkoon te ñi nga succédé, nga nangul leen seen mérite. Te bañ a aaki moo lépp. Ñetteel bi dafay am yoo xam ne dama koy wax, dama ne Sénégal pays la boo xam ne boo réglé ñaar yi mën nga ko régler. Mooy seen dundin.
Muy lan ak lan?
Mooy ñu fexe ba li ñu soxla ñu am ko ci moindre coût, ku xiif lekk, ku mar naan, ku mën a solu solu. Ñetteel bi, ñu am éducation bu ñoom. Juróomeel bi, nga fexe ba industrie am, nit ñi di gis fu ñu liggéeyee.
Surtout loolu.
Loolu moo war a doon ay option principale. Ndax ñee ba ñu ñëwee ak tamit loo leen bañ bañ si côté énergie am na fu ñu fa àgg. Dañ ko war a raw. Man foofu laa leen doon xaar, mais xaaruñu leen ay toog naan ay réconciliation ak yooyu. Bañ leen waxee ne leen réconciliation weesul dialogue. Lu ñu leen wax, réew mi en crise économique la nekk. Note yëpp daanu na. À chaque fois Sénégal ñu ngi koy delloo ginnaaw. Mais président bi na def ay concertation. Il reçoit les politiques, la société civile, les acteurs sociaux et acteurs religieux yi, ñu discuter, tënk dara.
Léegi dialogue bii di ñëw, prochain dialogue, mu def ko dialogue de l'économie, parce que moo waroon jiitu.
Ci économie boobu noonu, li nga xamante ni moom lañ def benn analyse globale ci 2024 2025, ku ci mel ni docteur Balla Khouma, moom jàpp na ni c'est l'année de la dégradation de l'économie du Sénégal.
Mooy 2000.
2020, 2024 2025.
Oui, mais dafa am na dégradation, parce que si le chef dit que le chef des ministres dit que y a eu.
Maanaam 2025.